Seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi. Rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis. Zéro franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Jërë ngeen jëf am internet yi ñuy bàyyi xel sur Bprod Média, ñu leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel. Ba tey ñoo ngi fii nga xamante ne moo di Ziguinchor, ci face to face boobu nga xamante ne Franc def na ko ak Eumeu Sène. Waaye tey ki ñu toogal saa bokkal kenn dootu ko présenté ti, di rakk ci Eumeu Sène, di doomam waaye di soppeem, di léppam. Ginnaaw bi ñu la nuyoo, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi nga xamante ne ñoo lay seetaan sur Bprod Média.
Doom de maa lay fay di la ziar. Wér di nuyu fi ma fekk nii waa Casamance, ma leen di ziar am. Xam nga di leen màggal bu wér a wér, muy dëkk bu neex, dëkk bu mën a teral ay gan. À passage gàlle bu ñu nekk nii, bu bu ñu fekk muy Ousmane, ñu koy ñaanal jàmm, suñu borom defal ko tawfeex.
Amiin.
Xam nga du nuyu sama gars yi ma fekk nii, suma grand, suma lépp, borom géejawaay.
Ndeysaan.
Waaw, ma koy nuyu bu baax a baax, nuyu seen ceer muy gaan. Xam nga di la bëgg yoon tamit incha allah.
Ñu ngi lay fay, nuyoo bi am na solo. Démb ñu gis Eumeu Sène ak Franc def seen première face to face, coow li bari woon na trop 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 trop. Waaye yéen ñi nga xamante ne yéenay ànd ak Eumeu Sène, bu njëkk daan ngeen dégg lu ne ñu koy yàq seen leader di Eumeu Sène, Franc. Waaye démb bi ñu jàkkaarlooyee, kaddu yi dafa mel ni changé na ci communication yi.
Waaw, mais lamb moom, lamb toujours ay war la. Lamb moo mel noonu, lamb moo baaxoo noonu. Li ngay yaakaar ak li ngay foog ak li ngay bëgg, da ngay ñëw jour lu demee noonu. Li ngay yaakaar ak li ngay foog, da ngay ñëw bi jour bi du demee noonu. Waaw, ñun du ñuy làmb, maanaam làmb ji amul leen lu ñu ciy caaxaan wala ñu ciy fo wala ñu ciy def leen loo xamante ni lu ñàkk fayda, parce que làmb ji làmb gañe la, du làmb perte. Làmb gañe la quoi, du làmb perte. Mais lépp loo xamante ni nag suñ ko defee ci làmb ji, suñu borom daf ñu ci may ndam, ñu ko ciy def. Waaw, ci côté communication nag, luy neexal làmb ji lépp dana ko def, mais ci fu la jotee lépp loo xamante ni nag daf ñuy may ndam rek, ñun ci tànk yooyu nu ngi nekk, waaw.
Si côté communication la ay njëkkee. Franc bu njëkk bi muy avant moo am Eumeu Sène, polémique bi bari na. Franc day dépassé Eumeu Sène ci communication. Démb bi ngeen gisee li nga xamante ne moo di communication bi, dafa mel ni sénégalais yi jugé nañu combat bi te jeexagul, mooy Eumeu Sène moo gagné gum ci communication.
Waaw, mais kooku champion la nag, mbër bu mag la. Franc ñu mu doon signé ak Eumeu Sène bokkul, kooku esprit la. Noonu la signé geneen booy nag di wax loolee rek dagg sa yaram, mais soo ñëwee si gaynde gi da ngay nopp. Kooku mental lay waxee. Mën nga bëri xët-xët, mën nga bëri lépp, mais benn mot bu ndaw, waaw, nga yow nga découragé si lépp. Mbër kenn xamee ko wax, jëf na nga ko xamee, mais communication bu baax bu normal gisuma kenn ku ko dàq. Franc moom lu mu gis ba noppi moom moo ko xam.
Franc lu mu gis ba.
Ba noppi ba ni tekk waxul, dañu xët-xët di fët-fëti di wax, takk ay rojom di wax, mais bu mu ñëwee ba si jëmm ji, gaynde gi dafa di tekk noppi, parce que xam na ku mu jàkkaaroo kan la. Waaw, ñun mënewul wax nag, jëf ñu gën a mëne. Ay jàmbaar la ñun, ay garmi lañu. Mu def ci làmb lu nekk, nekk ndaanaan, nekk champion. Kooku ndaanaanam ak champion amul kenn ku koy natable ci àdduna bii. Waaw, dama bëgg gars yi xam loolu bu baax a baax. Moom mu ñëw ba jour signature bu ruux te da doon takk rajo yi, moom moo xam lu tax moom mu daw. Signature bi neexoon na démb nag trop, wax dëgg yàlla.
Avant mu koo jot, amoon na kàddu yu mu waxoon, Eumeu Sène de champion d'Afrique, wax na ko lu ne. Démb nag dafa mel ni communication yooyu sax ñëwul.
Waaw, mais da doon wax, da doon wax noonu pour neexal làmb rek, mais am moom Franc moo la gën a xam fuufu ko Eumeu Sène. Franc moo la gën a xam ni njombi dëgg la am. Waaw, ku mat njombe la dajal.
Jàmbaar dëgg dëgg dëgg, moom moo la gën a xam ne jàmbaar la dajal. Moom xam na bu baax lu mu dajal lan la. Moom Franc xam na ku mu ko seexal bu baax a baax. Wax ji nag mën na bëri, coow li mën na bëri, mën na def ambiance, mën na def show, mën na neexal lamb, mais xam na ku mu dajal bu baax a baax. Dof bi la dajal, tay si nga dof bi man doo gis. Man ngay takk say rajo nii di wax rek, nekk sa ruq di wax nii, mais bis boo jàkkaar ak moom lépp lépp di tekk. Waaw, da ngay xam ne waaw, professeur bi nga dajal.
Mais sax coow li bari na ci diggante ñoom ñaar démb. Yaa ngi dégg ay maa daan Modou Lo, Modou Lo ma daan ak yooyu noonu, maa daan Balla Gaye. Dafa mel ni psychologiquement Franc foofu la doon bëgg a amee ki nga xamante ne moo di Eumeu Sène, mooy Modou Lo moo la daan ñaari yoon.
Loolu taxul Franc dafa war a gëm boppam. Foofu signature ñu ne Modou Lo indiwul fi, moom moo fa déclenché loolu, moom moo jékki-jékki naan ay Modou Lo moo la daan ñaar, dafa war a gëm boppam. Modou Lo bay na waaram, mu ngi bay waaram, moom ak Eumeu Sène ñooy signé, moom ak Modou Lo signé wuñu. Na gëm boppam, su ñëwee mu wax waxi boppam comme Eumeu Sène nu mu koy defee. Ay diw moo la daan ñaar, ay diw moo la daan, moom diw moo la daan ñaar boobu muy moom Eumeu Sène Bombardier moo daan Modou Lo, Balla Gaye ñaar yoon la daan Modou Lo.
Ñaari yoon.
Eumeu Sène lan la leen def ñooñu?
Waaw, moo leen daan.
Da leen defaral ñoom ñëpp. Loolu du làmb ji. Fu mu bëgg a wékk làmb ji noonu, non, non, du làmb ji. Na gëm boppam, ñëw dëggal boppam, wax waxi boppam, indi affaire boppam, moo gën muy daw laa ko noonu naan ay Modou Lo nangam ak sangam wala yooyu noonu. Na gëm boppam quoi, su ñëwee muy wax waxi boppam, wax làmb ji, xool luy gën a neexal làmb ji mu def ko, mais pas ay Modou Lo daan na la ñaareel. Loolu du débat, loolu du débat. Modou Lo daan Eumeu Sène ñaareel, loolu télé yëpp ko ñëpp ko xam. Wax loo xamante ni day gën a neexal làmb ji, gën a saf làmb ji, loolu question.
Mais sax Eumeu nee na ko mu changé communication 30 secondes yi. Eumeu Sène nee na ko waxal heure minute bu la neex, mais 30 secondes munoo ma ci daan.
Non, non, daf ne ko 30 secondes laa lay daan, 30 secondes sama 30 secondes laa lay xelal, soo ñëwee ma daan la ci 30 secondes laa lay daan. Eumeu Sène ne ko wàññil, dafa bëri.
Waaw, communication bi mu
Mu ne ko loo bëgg, mu ne ko yow yaay wax.
Yow yaay wax.
Mais man maay wax li mu bëgg, parce que yaa déclaré say 30 secondes. 30 secondes dafa bëri na dëgg, c'est 30 secondes si ay jàmbaar fu mën a bëre rek, bëre 30 secondes dafa bëri foofu noonu. Ñu war a mën a bëree wala teg jàmm wala teg der bi wala teg lépp, 30 secondes da ciy bëri. Soo mënee bëri dëgg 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 dëgg, 30 secondes looy def 30 secondes? Waaye 15 wala 10 sax balaa ngay gars yi di fekk lépp jeex na ci bëre bu set, bëre bu baax. Moo ne ko wàññil, dafa bëri. Taf bi lay waxal de gaan, xanaa doo gis yow mën na suma waay. Franc xamul lu mu dugg sax, xamul ci lu mu dugg sax, xamul sax lu mu laal. Naam, xamul. Gene te gars yi def nank rek.
Combat bi dafa mel ni mosoo leen pare combat bu mel nii, dafa mel mi ngi koy wax si biir wax, nee na combat dootu ko combat dootu ko dépassé.
Non, ñun combat Combat mënunoo dépassé parce que gis ñu fi coow lu ne Sa Thiès gën ëpp coow fuuf. Sa Thiès combat bu ñu génne moom dafa am coow carrément, gars yi wax nañ lu nekk, dégg nañu ci lu nekk, façon wax bu nekk dégg nañu ci combat boobu. Mais après fu mu mujjee, après fa la mujjee, façon wax bu nekk dégg nañu ko. Ay boy bi moo la mën, ay boy bi moo la ëpp doole, ay boy bi ne la lay def ak yoon. Mais jour yi gars yi ñëpp noonu loo bañ mu ñëw bu ko jàppal bis le 3 soreetul. Waaw, parce que gars yi danañ gis ñoom seen bopp, danañ gën a tamaat gan gi. Waaw, bëgguma wax nag, mais jour ji incha Allah le soreetul, le 3 mi ngi nii di ñëw.
2 mois.
Même pas ay 2 mois, bëriwul.
Mais ça ñu bëri dañoo jàppoon ni Eumeu Sène Franc ko ëpp doole démb bi ñu taxawee ñoom ñaar dañ tolloo si masse, tolloo si taille, tolloo si lépp.
Waaw, mais gars yi seen commune, seen ñoom seen xalaat lu ñu yor ak seen analyse, da leen koy bàyyi, nangul leen ko. Mais ñun ku ñu yor xam nañ ko bu baax. Eumeu Sène su mënutoo naa ko yow gene dama nga toog, mënutoo dama toog.
Su Eumeu Sène mënatul woon.
Maanaam que gene dama nga toog. Mais ñun sax Eumeu Sène moo gën a assuré si bëree, assuré si doole. Soo bëggee dégg-dëgg, kooku leneen la, beneen dimension la. Doole xale du ko am, mag moo koy am. Waaw, lu mu bëgg gars yi xam loolu moom bu baax. Mag mooy am doole. Te ay mag nekkul ay magante yooyu noonu sax, ay magante ay tof la rek. Eumeu Sène su magee Franc nekkul ay mag yooyu comme mag carrément, magante ay tof la nii rek, entre mag ak rak, mais du mag ay mag carrément. Ay moromam dong ñoo fi nekk si làmb ji di bëri.
Mais ça Franc bëreegul ak nit lu dépassé une minute. Est-ce que yéen a ngi waaj Li nga xamante ne mooy bërëdu Franc.
Bëre de Franc Bombardier bu ñu ci toll moo gënoon diis fuuf, gën koo métti. Ba at bi dëggee jege ba mu ne bëreet wut si Eumeu Sène, gis nga li ko Eumeu Sène def. Balla Gaye ba mu ci toll moo gënoon dëj Franc fuuf, ëpp ko doole. At bi déggee jégal bu mu ne bëreet ñëw, gis nga lu Eumeu Sène def, n'est-ce pas? Waaw, ñun bëreet jaaxaluñu. Mamal ñëw defal 180 en l'heure di ñëw nga xool. Da nga fi fekk bu wow koŋ nga fi fekk feere wow koŋ xeere. Waaw, bâtiment bu tojul fokkul bënnul, bu wow koŋ nga fi fekk ak béton ak fer.
Dof bi.
Waaw, yow doo ma bàyyi nga naa may dof. Kooku dépassé na loolu nga naa man nii.
Yóbbu nañ ko fan nanguwul wér.
Kooku du mës a wér.
Ñu yóbbu ko Gàmbi nanguwul wér.
Kooku du mës a wér.
Ziguinchor fii nanguwu fi wér tey biñ ko fi indee démb.
Kooku du mës a wér. Foofu fii la gën a dofee parce que fii dëkku maam la.
Waaw, mais démb feeñ na si. Di leen féliciter parce que ñu bëri yaakaaroon nañ ni Franc moo ëpp supporter biir Casamance.
Waaw, mais tamit
Mais démb am na lu jot a feeñ.
Loolu mënul nekk. Gis naa ko mu jékki-jékki jógee dëkk ba Dakar ñëw gaan ak ñetti supporter ak yooyu noonu, yaakaar ne dafa gars yi wër ko ñu naan Franc moom zik fii Eumeu Sène moo ko moom, te dëgg dem da koo confirmer si signature bi. Fii Eumeu Sène moo ko moom, dëkku maam la, te gars yi dem gis nañu ñoom ñëpp. Après di nga génn fi ñetti personne topp la nga naan yaa moom zik. Ay gars yi dañoo dof. Ki yaayam juddoo fi, yoroo fi, màggee fi, Eumeu Sène yoroo fi, nekk doomu Casamance, nga naan yàgg fi ëppale. Au passage ñu ñuy waa Casamance bi yëpp, laa ma ci seen combat la. Waaw, ngeen gën cee jàpp, yàgg ngeen ci jàpp, mais ngeen gën a jàpp ci combat bi parce que bëri dafa ŋaamu quoi. Waaw, te incha Allah ci kàttanu Yàlla le 3 ñëwatul, ñu ñaan daal suñu borom suturaal nu may nu ci ndam.
Sa kontaan nañu, amoon nañu mbégte toog ak yow, waxtaan ak yow. Bi ñu ñëwee ibbil nga ñu porte yi, nangu nga ni ñu toog waxtaan. Ñoo ngi si ñaanal jàmm, di la si félicité ak sa gars yi nga xamante ni ñoom lañ fi fekk. Ñu bàyyi la rek nga tàggoo sa kàddu gu mujj.
Mais ma lay fay di la xam nga di la ñaanal bu baax. Xam nga fi nga bëgg a yëg yaa ko xam, suñu borom yëgaleel fu bu baax a baax.
Amin amin.
Vraiment ñuy seetaan seen émission, ñu ngi ko rafetlu bu baax a baax.
Ndeysaan ndeysaan.
Xam nga di la bëgg bu wér a wér, wax dëgg Yàlla.
Philippe.
Waaye yow àdduna nii la quoi, buur sama waay la, te lépp lu mu bëgg rek man dama koy bëggale.
Ndeysaan.
Dafa nekk koo xamante ni nii xam nga porteur de voix la, benn porteur de voix boo xamante ni tey man dama ko naw buur.
Dafa dëggu.
Waaw, dafa dëgg, dama ko naw. C'est bu mu dëkk, goxam bu mu dëkk, mbër bu ñu fa nekk da leen di yéegal, day xam ne ñii maak ñoom ñoo bokk dëkk. Aw ma xaalis bi mu leen jox, aw ma dara, mais sama voix mooy sama communication, mooy sama alal, mooy sama lépp.
Dëgg la.
Lii laa lay mën a jàppale, te noonu lay jàppale ay mbëru goxam.
Ndeysaan.
Nit soo ko bëggee ñeme, da ngay xool nu mu dëkkal, nu mu leen def, nga mën koo ñeme.
Dëgg la.
Te man buur dama koo ñeme parce que nu mu dëkkal da leen uuf pot leen.
Ndeysaan.
Waaw, di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm, suñu borom defal ko tawfeex, mu defal ko tamit fanam, defal ko Modou Mbaye, defal ko ak tous les communicateurs rek boo xamante ni yaa ngi ci média bi, suñu borom defal la tawfeex.
Amin. Ndeysaan. Amin amin.
Waaw, wasalaam, yow ñoo for peut-être doom day.
Jërëjëf. Jaajëf.